Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Mbokki Passy TV, mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Ñu ngi dugg fii nag fi nga xamante ni moom moo di Ndiaye Kounda. Ginnaaw bu 7 waxtu di jot ni sënkam la ñuy dugg si dëkk ngëneel bi nga xamante ni moom moo di Ndiaye Kounda. Ñu ànd ak délégation bi nga xamante ni mooy délégation Cheikh Abdoulaye Ngom mi nga xamante ni moo jugee ko ba Passy ak li ko wër, nekk délégation bu am jëmmu, délégation boo xamante ni ay daayira daayira ñoom ñoo ko composé ngir ñëw féete si ziar général bi nga xamante ni ñu ngi koy jagleel njabootu Saloum Diané. Fii la njabootu Ndemeen dëkk, fii la njabootu Ndemeen dëkk. Ngeen di dund lépp si biir Passy TV. Moment bii nag exclusif bi lañ leen bëggoon a may, mais problème bi mooy fii dafa xaw a manqué réseau, ba tax na di ngeen ko mën a seetaan, dara du leen si rëcci, dara du leen si rëcci fii si Ndiaye Kounda. 7 waxtu jot na, ñu ngi déparé Passy boori 17h30 yooyu la ñu déparé foofu, yegg si fii 7h 0 fii nga xamante ni moom moo di Ndiaye Kounda. Ñu ngi jàkkaarloog fi nga xamante ni.
Waaw, sëñ Mamadou Touré, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Tey jii lan nga yëg bi nga xamante ni dugg si nga si dëkkam ngëneel bi, dëkk bi nga xamante ni dëkkab xam-xam la, ay sang, ay jullit xaqan ñoo xamante ni dañoo liggéeyal seen borom ba jot seen cër. Tey jii nii bi nga duggee si dëkk bi, lan nga yëg?
Mouhamed, mbégte bu rëy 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 rëy. Gesul sa ginnaaw rek, gesul sa ginnaaw convoi bi, gesul sa ginnaaw nga xool Cheikh Ablaye Ngom bi ñuy dëppee Baye Fallou Ndemeen, gesul sa ginnaaw nga xool xale yi ko topp, gesul sa ginnaaw nga xool jigéen ñi ko topp, gesul sa ginnaaw nga xool borom responsabilité yi ko topp. Heure bu ñu accès ba fii rek, sama xol day sedd, sama yaram dafay daw, damay bugg a jooy, rongoñ yi ñu ngi ci biir bët yi, bilaahi wal kitaabi. Ndax nag dafa di may boo xam ne nii képp ko xam Ablaye Ngom, xam digganteem ak Ndiaye Kounda, heure bu ñu ñëw ba agsi fii rek, li ñu wax moom mooy bës bi. Gis nga dëkk bi yëpp ni ñu taxawee mobilisé wu, ndax xam nañ ne heure bi bu jotee rek Ablaye Ngom moom moo ñëw yëngal Ndiaye Kounda, Ablaye Ngom moo ñëw indi fi ay bees bees, Ablaye Ngom moo ñëw rehaussé Ndiaye Kounda ba ci kaw a kaw a kaw a kaw, li tax ñu naan ko Baye Fallou Ndiaye Kounda. Waaw.
Dama yaakaar ne takk der yi nga xamante ni ñoom lañ fekk fii dañoo comprendre mbooloo mi nga xamante ni ñoo jógee ko zone Passy bi ñëw fekk li si fii nii, ba tax na daal yaakaar naa organisation bi war na gën a mën a yomb, ndax si yar gi mu leen yebee, yar googu la taalibe bi di wane booba léegi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la Touré, yow seetlu nga bu baax a baax a baax. Xam nga nag ki nga xam ne dañ ko fee indi xew-xew bu toll ni ziyaara Ndiaye Kounda, faw ñu aar ko, faw ñu protéger ko, faw ñu sécuriser ko. Ñi nga xam ne ni ñoom lañ ko dënk nag, lépp loo gis ne ni njortu nañ ne mun na indi jaxasoo, balaa ñu lay bàyyi ngay jàll, ah faw ñu càmbar ko, seet ko. Waaye waxtaan nañu ak ñoom ci responsabilité, waxtaan ak ñoom ci dal, ñu xam ne cheikh bii gis nañ ko fi, gisaat nañ ko fi. Kon escorte bi, délégation bi, convoi bi nekkul convoi bu ñuy téye. Bi mu leen leeree tamit bàyyi nañ convoi bi, ñu ngi dem ci jàmm ak salaam.
Macha Allah, waa Passy jamono ji loo leen di yóbbante ak ñi nga xamante ñu ngi si diaspora bi partout di seetaan Passy TV, di seetaan seen i doom, ñii jógee ko Passy, ñii jógee ko ay Kër Samba Xoja, ñii jógee ko Mbitayen, ñii jógee ko Bandulu Tukulóor, ñii jógee ko si dëkk yi fasante ko. Introsé nañ fi nit sax mu ne Daara Jolof la jógee ko ngir Cheikh Abdoulaye Ngom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la Touré, loolu yow yaa ko seetlul sa bopp, yow yaa ko waxal sa bopp. Tey Passy bu fekkee ne ñu ngi seetaan Passy TV, te nag muy xéewal ci Passy, Passy TV di ngëneel ci Passy, di jouer rôle bu mag a mag a mag ci lépp loo xam ne ni rek dafa yokku xibaar. Ñi nga xam ne ñu ngi fi jógee Passy am nañ lu ñu nettali, ñi ko fekkee wutoon xam nañ ne fekkee nañ lu doy waar, ñi ko mosoon di fekkee tamit gis nañ yokkute bi nga xam ne ni mu ngi ci. Kon car macha Allah, Passy daal ñu ngi leen di wax ne Ndiaye Kounda bërëbu xéewal la, Ndiaye Kounda bërëbu ñaan la. Ñu ànd ci ak Ablaye Ngom, suñu aajo faju, suñu yite faju, borom bi defal ñu fan wu gudd ak wër gu yaram. Ah, ñu mun rek at mu jot ñu ñëw teewee si ko fii ci Ndiaye Kounda.
Kooku mooy Abdoul ki nga xamante ni moom moo di monsieur Keba Fall, Kooku mooy monsieur Keba Fall. Ñu ngi gis nag ndongo yi ñu ngi yore ay cours. Ñu ngi ngeen gis Cheikh Abdoulaye Ngom noonu le ci kaw fi nga xamante ni moom moo di minicar bi. Cheikh Abdoulaye Ngom moom ngeen gis noonu mu téye cour gi yéeg ci kaw minicar bi. Depuis Passy ba léegi tànnut oto bu neex, tànnut oto bu rafet, tànnut oto bu gaaw. Lam tànn mooy bokk ak ndongo yi, wane na ne man ak yéen ñoo ne képp yem. Voilà, macha Allah. Njaay Kunda ngi, Njaay Kunda ngi, Njaay Kunda famille Ndemeen baa ngi. Monsieur Sow, lan nga yëg jamono ji, monsieur Sow?
Ah, fi mu nekk nii dama kontaan, xol bi dafa sedd. Ziyaare bi nangu na, nangu na, ala dawme na, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf suñu consultant bi monsieur Sow nee na ziyaare bi nangu na, kon ñaani nangu na, kon ñiy wax ñun ñëpp amin, na ñun ñëpp ñu ngi bokk di wax amin. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Aywa sikar way, sikar way. Baay Faalu Ndemen. Baay Faalu.
Voilà, ngeen gis noonu le moom jawrin ji daal dina wàcc, moom jawrin bi daal dina wàcc oto bi di dox, convoi bi ak taale bi dar ko di ko way. Ma ne ko Cheikh Abdoulaye Ngom Baye Fallou Ndemeen bi ku la bañ door reetaan, la ilaha illallah, loolu la ndongo yi di way. Cheikh Abdoulaye Ngom Baye Fallou Ndemeen bi ku la bañ dootul reetaan, loolu la ndongo yi di way. Ñu ngi moo di grande mosquée bu Ndiaye Kounda, ñu ngi ci. Ngeen di ko am ci biir Passy TV. Voilà, ngeen di am li nga xamante ni moom moo di arrivé délégation bu Passy fii ci Ndiaye Kounda si njiital Cheikh Abdoulaye Ngom ak i taalibeem ñu jógee partout ci Sénégal ñëw fekkele si ko ziyaara sëriñam muy waa Ndemeen, waa Ndiaye Kounda, nga xamante ni nañ ne seen maam ji moo dal di woon teg salaatul, teg saakub dugub di wedd salaatu fatiha, di yëkkati par pepp salaatu fatiha bu daanu mu yëkkati pepp ba ni yëfi dal di jeexee. Kon kooku yaakaar naa ne xaqiqatan waliyum ak wilaayam nekkatut lu ñuy sikki sàkka, lu ñuy laam-laame. Kon voilà. Voilà. Ngeen voilà, Cheikh baa ngi noonu, Cheikh Abdoulaye Ngom, Cheikh Abdoulaye.
San 7 waxtu tegal na 11 simili fii si. Waaw, voilà, ba léegi yéen a ngi toppandi direct bi si Passy TV. Ñu ngi toll juste fi nga xamante ni moom moo di grande mosquée bu Ndiaye Kounda Ngom, fii si Ndiaye Kounda, 5 mars 2022 bi. Yaakaar naa fii si Cheikh Abdoulaye Ngom mu ngi noonu le. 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 Cheikh Abdoulaye Ngom Allah samp na, ma ngay ñaan ci buntu, ma ngay ñaan ci buntu grande mosquée bi, ci buntu grande mosquée bi. Voilà. Ngeen gis ko noonu le, ay kemtaan la, ay mbolde la ñuy yëkkati. Yéen a ngi si biir Passy TV di seetaan li nga xamante ni moom moo di arrivée délégation Cheikh Abdoulaye Ngom bu Passy fii ci dëkk bu sell bi, dëkk El Hadj Younoussa Deme bi, nga xamante ni danañ wax histoire bi dëkk bi yëpp comme ni ñu ko présenté fële ca Passy. Voilà, famille Ndemeen de Kassaville, fii mooy Ndiaye Kounda, fii mooy Ndiaye Kounda. Voilà. Waaw, Yaay Fall, jamono ji looy yëg, Yaay Fall?
Xol bu sedd rek ak xol bu metti rek. Kontaan, am mbégte ci sëñ bi, lépp ngir jëmu maam Thierno Deme.
Jërëjëf Yaay Fall, incha Allah buñ dalee